Bu leen tooñ. Yéen Malick bu yoroon sama yëf dinaa toog fii ñaf ndayam lu neex, bëgguma sax saaga. Da ngeen gis mu génn. Mais wax bu feebaree nopp ya koy déglu war a wér. Nekk leen ay nit te bu leen nekk ay góor jigéen. Yéen Malick dafa def lu rëy. Su ma neexoon dama naan pat pat laay def, duma ko wax. Mama jaataa ngi nii sax su mu ne ma noo bàyyil, bul wax, bul wax. Ma ne ko damay wax, dama koy siiwal mu siiw ni salaatu di salaatul faatiha, ñépp xam kan mooy Malick. Yéen ngeen war maa sant gërëm ma, ngeen di toog di am ay xel ñaar, di wax ay waxi dof, dafa am lu mu ko xamal. Man TikTok bi nii laa doon gisee Malick rek, ay at ma di ko gis ci TikTok bi. Nekk leen ay nit. Yéen man xam ngeen ma ba gis nga xam ngeen kan mooy Jee Astu. Yéen man kuy woote fulla boo ñëwee fii nga may fekk. Man ñi ma xam xam nañu Jee Astu fullaa ci tegu. E xale Grand Dakar baa ngi nii ak ñaari tali. Est-ce que yéen wér ngeen? Yéen xam ngeen lan mooy fulla? Man maay fulla. Man mi juddoo Grand Dakar ñaari tali, màggee fa ak na mu lëje, ma toog téye sama bopp ba am jëkkër joxe ndaw doomu mooy tax may ñàkk sama bopp fay. Mais nekk leen ay nit, bu leen nekk ay mala. Yéen li ngeen war a def lenn la, manko ne dañuy toy Malick.
Déedéet, bul saaga, bul saaga, bul saaga, bul saaga.
Non, sama xol bee jeex waaye maa jaar.
Bul saaga, bul saaga, bul saaga.
Non, dama mera. Ngeen toog di wax lu leen neex, di duul rek, toog seen live bi di duul, ku la dàq day nga ni kii la. Mais bu leen bàkkaar réglé lii. Mën naa ko tayoon, dama ne woon Malick na xaar, moom laay xaar mu génn. Génnul. Kañ laa defoon vidéo bi? Vidéo mi ngi bëgg a am 3 jours, da ngeen gis mu génn? Du génn. Malick bu amoon sama dara, yéen dinaa toog fii ak li ma ko wax ci vidéo bi, ndax dinaa amaat fitu toogaat fii. Bu leen ma merloo, instant yi maa ngi lox. Nekk leen ay nit sa yenn sénégalais yi. Wax bu feebaree nopp yi koy déglu war a wér. Nit bu nee tekk ba def vidéo, ah kii leen ko jël leen ko ngeen jàngat ko ne waa kii li mu wax nii lu mu doon. Mais bu leen tëg di xalaat xalaat bu ñaaw. Yéen xam ngeen ma man, est-ce que xam ngeen Jee Astu yéen? Et li gën a jafe laa defan et juddoo pàcc populaire Grand Dakar ak ñaari tali, ku ko xam-xam ni foofu ragal nekku fa. Fuy danse foofu la danse, fu danse foofu la danse. Ku téye boppam, góor musu koo yab, góor musu koo yab, góor musu koo tiim ba mu am jëkkër joxe ndaw. Koo koy borom fulla. Ñi ma xam xam nañu tubaarikàlla, boo nee Jee Astu, ñi ma jege boo nee Jee Astu fulla lañ ciy teg. Damaa bëgg ngeen déglu ma attentivement, damaa bëgg ngeen déglu ma, jox ma nopp bu baax bi. Waxuma nag ñi nga xamante ne seen xel yi seen tuuni la nekk, waxuma ñooñu. Ñi seen xel yi nekk seen buni, waxuma ak yéen. Man borom bopp yi laay waxal. Man borom xel yi laay waxal. Salaatul faatixa laa la waatal ak kaaba ga ma jóge, musuma am numéro Malick ci àddina. Malick TikTok bi nii rek laa ko doon gisee, TikTok bi nii rek laa ko doon gisee. Maama Jaatu ñu jël gaay yi, képp koo xam ne war na nga jël mu génn live bi. Damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax.
Yow concentré wu ci li ngay wax.
Yéen man kenn yebu ma. Man ba ma juddoo ba léegi yéen kenn yebu ma. Man doomu xaram bi wala kaana bi moo tax ñu yeb ma. Wala kaana bii.
Bul saaga Jee Astu, war nga.
Wala kaana laa wax, du saaga. Ba ma tëj sa micro rek. Wala kaana laa wax, tëj sa micro. Saaga ma, saaga ma, dama saaga. Wala kaana bi moo tax ñu yeb ma. Kii borom góor jigéen bii, góor jigéen bii moo tax ñu war maa yeb man. Yéen su ma toogee ba ñëw leeral mbir lu lëndëmoon ci gaay, ma ñëw leeral ba kenn jénn muy joosaa message ma ne ma man de li la dal moo ma dal, Malick def na ma ko. Léegi damay leeralaat kaa bi mu leer. Mama Jaata mii keroog bi may jox numéro Malick, déggu leen ma de, boobu damaa jaaxle. Yéen a ngi naan lan moo tax saaga woo ko nangam ak nangam, dinaa ci ñëw. Bañ a leeral nga naa ma bu leeral yow dangaa neex, lan mooy loolu? Damay leeral, bañ a leeral lu may nëbb. Yéen a ngi dégg Mama Jaata ne ma man de am na ku may defaral sama compte mii, moom daf maa yàgg wax ne am na ku may defaral sama compte.
Barke salaatul fatiha, musuma xam ne Mama Diatta Malick moo ko defaral compte. Démb da ngay teg sa micro bu yéegi. Musuma xam ne Mama Diatta Malick moo ko defaral compte. Keroog bi ma Mama Diatta joxee ko numéro bi, ma gis ñu bind ci Malick. Ma ne ko: "Mama Diatta, ban Malick la?" Mu ne ma ne ko: "Malick neen." Mu ne ma kon ma ne ko: "Ma kon yow Malick moo la defaral sa compte?" Mu ne ma: "Malick moo may defaral sama compte." Ma dégganteeg Malick. Bu fekkee lii ma lay wax war naa ci baat. Barke salaatul faatixa, Yàlla ba ma fanaan. Man li ma gën a jaaxal loolu la. Lan moo tax subitement man ma toog rek ak Malick, man musul am sama numéro ak yabaate bi Malick yabaate. Subitement rek waxi compte la ñuy wax, peut-être xëy na peut-être gis na ni jaaxle naa, soxla naa ku ma defaral sama compte. Peut-être yéen ñaar dañoo partager écran. Xam ngeen lan mooy partage écran? Bi ñu partagé écran, TikTok rek lañ dem, te dugal ma mot de passe, dugalu ma dara de, parce que TikTok bi am naa ko ba pare. Boo partagé écran directement, TikTok lañ dugg, TikTok rek la ñuy dugg. Mu ne ma defal lii, defal laa. Lan lay gis? Man déjà sax bëgguma téye ay vidéo yu ban, dama yor ay doomi ndaw, xale yu Europe bi dañoo sob. Amul dara lu mu gis ci man ba tax mu mën maa yëpp. Dama leen bëgg a xamal kan mooy Malick. Malick nit la boo xam ne man xëy naa malal sax, man xelu mala laa ko jox, parce que nit la koo xam ne xamul Yàlla. Déedéet, Malick Yàlla, Malick xamul Yàlla de, xamul moroomi ndeyam. Malick jàng ko. J'ai fait les bancs, damaa jàng, waxu leen ak dof de, intellectuel ngeen di waxal. Yéen a ngi dégg, ñu partagé écran bi, ñu partagé écran directement TikTok la ñuy dem. Amul dara lu muy gis ci man. Yéen te ban kaa wax leen benn affaire. Malick téléphone bi lañ doon waxee ci fold bi. Fold bi sax boo bëggee dégg dëgg, lii sama numéro commercial la. Sama numéro personnel moo nekk ci iPhone 17 bii may live. Fii sama benn information nekku ci. Pour vous dire, fold bi sama benn information nekku ci. Man samay information, sama carte bancaire, sama lépp fii la nekk ak samay dossier fii. Amul ay vidéo porno la. Man dama gàddu loolu. Dama am ay doom, sama code, sama doom yi xam nañ sama code téléphone bii. Mais man li leen surprendre moo ma surprendre. Barke salaatu fatiha. Peut-être lu mu yàgg a nekk ci boppam la. Peut-être Malick dafa yàgg a toog di wax jigéen ma xool sa taat wala defal ma lii wala defal ma laa. Man ci noonu laa ko jàngatee. Ah, nekk leen ay nit ngeen am xel waay. Yéen boo ma gisee ni may waxee, xam ne Malick yorul dara ci man, dama set wecc. Malick bu yoroon dara ci man, ni mu def Joosaa la koy def. Amul lu mu génne Joosaa si nag. Da ngeen gis mu génne dara boobu ba tey Malick génnu li ma ko yàq yépp te pareeguma ci moom. Barke salaatu faal, Malick, bu fekkee du ma la téegal, bu fekkee du ma la téegal, ma xam ne sama yaay nàmpalu ma ci weenam. Barke salaatul faatiha, dootoo laal ci àddina fi ngay joxe yow yaru ba faaw, wala nga du suul la ci pax nga dee ba faaw. Man maa la ko wax, bu la neexee ngeen dagg ko ngeen téye, ndax réew ne bi dama koy faj ak yabaate bi dama koy faj. Léegi nag lan moo tax yéen ma toog naan vidéo, vidéo, vidéo bi may wax, xam ngeen lan moo tax ma naan vidéo bi bu génnee dinaa leen leeral. Di ngeen di laajte, ma wax leen. Malick bi ko sama jëkkër woowee dafa tiit, ne ko: "Yow lan moo tax sama jabar nga koy wax lii?" Malick ne ko: "Bu dee maa ko wax sa jabar, maa tey." Est-ce que yéen a may dégg? Léegi nee day dox ci maayin ne waaw, bu fekkee da ngeen di génn ci internet, day menacé. Bu dee da ngeen a fekk di génn ci internet bi wax. Keroog bi sa jabar bi may wax ak moom di ko defar écran partagé bi, ma ko waxee wax jooju, li ma tontu yor naa ko, yor naa report naa lépp. Kon bu sa jabar génnee, ma génne vidéo bi, ma ne ah ok, ok, na neex. Ma ni mii kii moo mën a duul te mën a sos. Mais yow vidéo boo xam ne ay minute la, fi ma toog laa toog, bougé wu ma, puusu ma, paasu ma, rafu ma. Lan lay enregistré foofu? Déjà moom bu enregistré gàcce na ci moom, ndax moom comme jigéen néew ma Malick dafa bënn bakkan de, waxuma dafa bënn, xawma ci dara ndax xos, mais gis naa ma def jaara bakkan bu ngande rosa wu. Déggu leen ma de, jël xawma mees daal di koy def ni man loolu laa gis ci appel vidéo bi. Man moo gisee damaa to tiit, Parce que j'étais tellement surpris. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Malick gisul sama vidéo. Malick bu amee sama taat ba bu amee sama taat daa dee ñu suuli ko. Man xale bu toll ni Malick yorul sama taat, man nag sax yorul sama taat ba Malick bi di yor sama taat. TikTok nag, c'est que da ngeen di wax, ngeen di interpréter. Man xaj bii walaakaana bii, man walaakaana bii dina yor sama taat man. E walaakaana bi dina yor sama preuve man. E doomu gën a kuur gi dina yor sama preuve man. Yéen xanaa da ngeen a dof. Lan laa sekk ak moom? Musuma wax ak moom sama àddina, musul am ci téléphone bi. Barke salaatul faatiha. Caraxu, nekkal nit nga bàyyi sa dof doflu gi. Yow caraxu, li la war mooy yow caraxu góoru caapa taat nga. Yow Malick, jëf ju mu def, da nga waroon taxaw ñëpp xeexal jigéen ñi. Yéen ñëpp a waroon man koo xeexal jigéen ñi, parce que Malick dafa tooñ. Mais defu leen ko. Yéen a ngi toog di am xel ñaar. Kon Malick dina kontaan, dina ne kon lii dinaa ko jékkoon ne di ko def. Man su ma toogee den dénoncé ko, yéen su ma dénoncé ma da ngeen a war a ànd ak ñëpp. Mama Diatta nii du ma fen, moo ma jox numéro Malick keroog. Musuma am numéro Malick, nii laa ko daan gisee ci live. Caraxu, doo nitu dara yow. Caraxu, yow damay ragal ne yaag Malick yéen a bokk li ngeen di def. Doo nit ku baax yow caraxu. Yow laay waxal. Caraxu, jàppal ni bu doon sa sœur moo toog ni wala sa jabar, du ma ne sœur sa jabar, jabaru jàmbur laa de. Caraxu, jabaru jàmbur laa. Wax ji li ngay wax nan seet ci Yàlla. Ay ci dafa bëgg a tayle, dafa bëgg a tayle Mama Diatta. Lan mooy loolu? Dafa bëgg a tay, lan mooy problème bi? Caraxu, luy sa problème yow? Nekkal nit nga nekk góor Yàlla. Kii doomaraam la, kii lañu war a dénoncer. Kii su ma ko waxul woon wax ji, est-ce que Joosaa dina am fitu génn? Te pour ma war leen ni kii du changé, kii du nit ku baax. Ah, ndax yow Joosaa def nga ko li nga koy def, mu génn yëg ci benn live, nga dugal vidéo boo xamante ne weenu neen la def. Yéen kii da ngeen ko war a lekk, kii da ngeen ko war a lekk. Yéen kii waratul toog ci TikTok bi, kii place am nekkatul ci TikTok bi parce que doomaraam la. Lan moo tax Malick boobu ba tey génn? Et va te faire foutre. Nga naan ma pa caraxu du sa morom. Maa faale caraxu. Caraxu rek la mën a tudd, tuddul amul benn.
Yaasu, da ngay wax te bàyyi tontu bi. Waxal sa wax te bàyyi ñi ngay tontu.
Yéen a ngi dégg, yéen kii li mu def jigéen ñi nga xamante ni ki ci mel ni Rimu, bu fi kenn ñëw, ki ci mel ni Rimouche, Rimouche maa ngi kontaan ci moom parce que wax dëgg fa Yàlla injustice la fi toogee. Mais loolooy nit. Ñoom Popet ak ñoom Tataarema ak ñu nekkoon ci seen live bi, ñeneen ñi maîtrise miinu ma leen. Waa kay, ñoom ni ñu def, yéen noonu ngeen waroon def. Ñëpp mànkoo. Kii doomaraam la. Te barke Serigne Touba, preuve bi bu gënee génn di ngeen xam ne kii du nit ku bu preuve bi génnee di ngeen xam ne kii du nit ku baax. Kii ku jara weer la. Moo tax ma weer ko. Dama ne duma ko bàyyee noonu. Mama Diatta téye sama loxo mat ma bañ, munuma bul génn, ma ne ko damay génn. Kii faaw ma siiwal ko. Kii faaw lii muy def nii faaw ma siiwal ko pour dootu ko def keneen, parce que damay bañ yeneen victime am. Yéen ngeen war maa sant, war maa gërëm. Ngeen di xalaat naan Malick da doon wax ak moom avant muy dem Màkka, Malick dafa gis vidéo, Malick dafa dox. Mais yéen, est-ce que ça va? Mais yéen, Malick bu yoroon sama vidéo, est-ce que dinaa toog fii? Est-ce que dinaa toog fii di wax? Duma dugg sama kàmb, duma làqatu, duma tiit, duma pat pati. Malick sama jëkkër la saaga, Malick sama jëkkër la saaga, te dina ko coûter cher. Barke salaatul fatiha, Malick di nga réccu loo doon juddoo ci sa ndey ak sa baay. Malick, man kenn duma laal. Boo gisee ma toog ci TikTok bi, TikTok bi yàgg naa fi de, damaa toog sama ruq, duma kaakat. Samay produit laay jaay, ci lay dox. Sama gat nekkul ci kenn, langaamuma ci kenn, waruma kenn, lijjantiwuma kenn. E caraxu bu fi yéeg jëm ci biti, soxloo ma la ci sama live parce que dangaa def lu ñaaw. Démb ba tey maa ngi lay gis ngay wax ju ñaaw. Dafa ñaaw caraxu, li nga def rek waroo koo def, waroo koo def parce que góor nga. Man jabaru jàmbur laa. Caraxu, kii toog, jigéen ju am valeur ngi nii, jigéen ju am fullaa ngi nii, bu am faydaa ngi nii. Ba sëy jotee damaa sëy joxe ndaw. Man góor musumaa yab, man góor amul sama preuve, man benn góor amul sama preuve ba doomu xaram bii di am sama preuve. Yéen a ma mer la parce que damay lox instant bi jotewu maag moom da. Li ma jaaxal mooy barke salaatul faatiha, lan moo tax Malick wax ma wax ji ba tey daf maa yéem man. Billaahi, bu fekkee lii jaaxaluma, Yàlla naa torox, Yàlla bu ma fanaan. Wax jii mu génnee ci gémmiñam, man dama jàpp ni Malick daf koy yàgg proposé ay ñu ko mag, ñu ko koy nangul. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Damay ragal ni lii mu ma wax ni yàgg na koo wax, peut-être di ci am victoire, moo tax mu am fit, mu yomb ci moom nii. Einfach li allemand naan einfach, yomb facilement nii, dafa yomb ci moom. Nañu waxante dëgg gi, xalaat leen, kii dañ koo war a dénoncer te kaaxoo la, preuve bi day gën a leer. Barke salaatul faatihi, preuve bi day gën a leer. Ah, et preuve bi day gën a leer. Jàppale leen jigéen ñi, jigéen ñi ngeen war a jàppale. Waru leen toog di jël doomu xaram bi di am xel ñaar. Xoolal li mu def joosaa xale bu jigéen boobu. Ndax yow kaa mën naa am, yow ñu dina kaa nga def lu rëy, nga jël vidéo jàmbur di wër ko sinap weenu neen ak kanamam. Kon kii mooy lii dara safu ko. Ngeen bëgg a toog ne yéen da ngeen koy jël pour défendre ko. Yéen ñi koy défendre, barke salaatul fatiha, ku ko ci défendre dama lay ñaanal ci barke yonent, bu dee góor nga, Yàlla nga am jabar ku mel ni Malick kat sa jabar. Lii laa leen di ñaanal, képp koo xam ne góor nga, nga ne yow da ngay défendre Malick ci cas bii, Yàlla nga am jabar Malick kat sa, ku mel ni Malick kat sa jabar. Malick daf ma tooñ, tooñ sama jëkkër. Sama jëkkër dafa mer a mer ba mënuma la koo wax. Daf koo saaga, da koo saaga ndey de. Malick daa saaga ndey sama jëkkër ba pare def menace. Menace bi may wax du benn menace. Xam nga lan mooy menace bi? Dafa ne sama jëkkër, sa jabar bu génnee keroog ba ñuy wax man ak moom, dinaa ko, dama ko report ndax ànd cagala TikTok bi di ànd. Xoolal yooyu wax. Ma ne kii jeex na. Dama ne woon damay génn, Mama Jaat ne ma doo génn. C'est fini, damay génn, damay génn. Moo tax ma ne ko sama vidéo bi boo ko génnewulee ma ñuus la ba nga tëdd, te dinaa la téegal ba nga xam ni téegal naa la. Yow boo xamoon sama, yow boo ma xamoon doo dugg ci man. Yow ñi ma xam xam nañ jee asu du bàyyi. Yow ñi ma xam xam nañ man du ma bàyyi, man dama dëgër bopp. Mbarke salaatul faatiha, yow boo lu réccu loo juddoo da nga juddoo sa ndey. Ma xamee man sama jëkkër nobbu ma ko man. Ma xam ne man tubaari kàlla nàmp ma weenu góor. Keroog bi mu waxee loo xam ne bu ko jóg wax ne ko yow est-ce que wér nga? Ma ne ko yow Malick jabaru jàmbur ngay waxal, dama tiit. Xam nga loolu sax waxuma ko ci vidéo bi. Mu ne lan mooy jabaru jàmbur? Billaahi wallahi taalaay. Léegi nag kaay ma wax, ma leeralal leen. Da ngeen ne lan moo tax bi ma waxee loolu ci saa si saago ma ndeyam? Da ngeen a comprendre. Boobu jaaxlee tax Mama Jaata boole maa ngi moom. Bi mu ñëwee ma toog nag, ah, bàyyi ma bës sama xol, ma bës sama xol. Allah jàm tëjee sa micro après nga wax. Ma ne bàyyi ma bës sama xol, mais xam nga ne li ma Malick wax nangam taanoon ndeyam rek laa ci waroon teg. Mais boobu jaaxle naa, bëgg ku ma dimbali ci affaire bi. Lii rek la. Ci laa ko ne eh, mu ne ma naam. Ma wax ko li ma koy wax, recadré ko, ne ko man du ma sa moroom, ne ma ko ne ko eh du ma sa moroom, bon sekkuma ak yow lii. Mu daal di xaw mel ni ko xaw a tiit nag. Ma ne ko bu dee da ngay fayeeku, wax ma ma fay la. Ci la ma ne 200 euros nga may fayeeku. Lii moo indi wax ji. Yorul sama dara. Kii bu yoroon sama preuve du ko teg. Doomu xaraam bi, yéen doomu walaakaane bi, bu yoroon sama preuve du ko teg. Kii musuma am numéro, musuma wax ak moom ci àddina, musul am ci àddina, musuma wax ak moom, musul am sama numéro téléphone. Allo allo, te yàgg naa koo xam ci TikTok bi. Ah, TikTok bi nekk naa fi depuis 2022 di jaay samay produit. Man samay produit rek laa focus. Man sama yoon nekkul ci kenn. Da ngeen maa gis may dugg ci ay détails. Man wariwuma kenn, langaamu ma fenn. Fi ma toog laa toog di jaay samay client, di jaay samay produit muy dem. Damaa bëgg ngeen xam bu baax ki ngeen di waxal. Kii du caaxaankat de. Kii toog fii, eh bii du yooyu de. Eh bii nii, bii VIP bi la. Eh bii jëkkëram rek a koy ñam yow. Eh bii jëkkëram rek moo ko laal. Bii benn doomu xaraam du ko laal. TikTok laay waxee. Damaa bëgg ngeen xam bu baax ki ngeen di waxal. Du ma waya waya, du ma ala funti, te du ma xaj. Damaa bëgg ngeen dégg baax li ma leen wax. Malick mii bu fekkoon ni tubaarikàlla maasàlla yor na sama preuve, xam nga ne duma taaraat live, damay làqatu. Li tax taaluma woon boobu ba tey, damay teel a xëy, 5 heures du matin laay xëy, wàcc 4 heures. Su ma wàccee 4 heures, damay dem jëli sama doom bu mag bi benn école bi, doo ko jëli sama doom bi jardin. Xool leen li may daj. Su ma yegsee sama bopp bi day xaar. Keroog ba ñee di live mënuma ko seetaan parce que awma temps, parce que munoo nekk ci bureau jàmbur nga toog ne da ngay jël téléphone. Sa dàq xaj na ci, sa dàq xaj na ci. Kon damay toog respecté sama liggéey ba pare. Dama ne woon damay bàyyi ba weekend. Il faut ngeen nekk nit.
Caraxu, yow laay wax, reviens sur terre. Góor nga. Lii dafa metti ci xol. Dafa ma metti metti. Sama jëkkër dafa saaga sama jëkkër. Ne ko bu dee sa jabar, man maa ko wax loolu, maa tay. Sa jabar su ma ko bëggoon katt, dama koy katt. Xool leen waxi, xool leen, xool leen wax yi ñaaw yooyu. Yéen li tax ma yéen da ngeen a xam lu nekk sama xol. Te lan la ma Malick yabee? Malick yàgg na koo wax ay jigéen. Billaahi, Malick bii ma ko waxee facilement te tiitul, raful, yënguwul, jàkkaarloog man tacc. Non, dama tiit te jóge ci man dootul del ci man. Bu defee montage, da koy montage bu tax ma saaga. Waaye nañu waxante dëgg, dem leen ngeen focus ci Malick. Góor jigéen bii, góor jigéen la nekk. Asilu góor jigéen la dugal. Xam nga sa góor jigéen bi tax du daw, góor jigéen bi du ci wax. Kenn mënu ko cee wax loo ba mu wax, du ci wax. Est-ce que xam nga ni temps yee nii am na benn góor jigéen bu mu katt Sweden ba am ak moom problème police? Xam ngeen loolu? Gigolo góor jigéen bi day laal fii di laal fee. Entraînement bi ngeen di gis lii yëpp, looloo ko waral. Entraînement bi ngeen di gis muy entraîné du lan la. Góor jigéen ñi liggéeyut, xëyut, gontul, tubaab bi xamu ko, fayeekuwul weer. Ay mbokkam dañuy, gars yi dañuy liggéey, moom liggéeyul. Moom dafa nekk TikTok, dafa nekk fee di katt tubaab. Góor jigéenu tubaab la lay katt ak góor jigéen. Doomu xaram piir a ngi nii, ku bon a ngi nii, muy def ak kanamu dëmmam bii mu yor. Yow laal nga laalaake, yow dootoo laal ci sa àddina. Yow Malick, yow Malick, dootoo tooñ doo doomu aadama. Yow boo gisatee jigéen di nga ko jox cër. Te ne kaama wax leen benn affaire: joxul ku Yàlla bind respect. Barke salaatul fatiha, joxul ku Yàlla bind respect. Ku réew a ngi nii, ku ñàkk xam àddina. Xoolal kii, pour ma wax leen benn affaire ci gàtt ni ma leen ko mën a misaale. Yàlla sax mi ngi sàq bu taxawal mu wax Yàlla lu ko naqari. Man benn jour laa ma njëkk a gis ci live am benn jigéen boo xam ne dama ko naw, ma gis ko mu saaga kooku ndey. Ma ne waaw, sama xel comme ni ngeen di amee xel ñaar ni naan ji asu lan moo tax maa ni wax ko lii. Ma ne waaw, kii kon kii da koy saaga ndey, waaw, ki la mu sekk moom di ko saaga ndey. Pourtant idée boobu laa amoon. Du dégg ngeen keroog li ma li Poupette wax ci live la koy fekk ne ko wàcceel caga ji. Kii moo nekk xaj, kii nii la mel, kii amul kersa, kii mala la, du nit, du xalaat. Kii du xalaat, ndax bu doon xalaat, bu ma toogee jàkkaarloog moom, musoo wax ak man téléphone, musul am. C'est la première fois ñu wax téléphone. Bu doon nit ku yiw, di sama yaay naan doomu nit ku yiw day def yëpp nit ku yiw, war naa wax ak man tranquillement, wax ak yar ak man ak yar ak teggi. Man fi ma toog bougé ba fi, nii laa def, nii laa toogee fële sama néegu doom yi laa toogoon sax bañ xale yi demaat. Te boobu sama doom yaa ngi fii, mu nekk bëccëgu ndara kàmm. Ma ni sama jëkkër, mu ne ma naan, ma ne ko maman jàdd moom ma boole Malick. Mu ne ma maa, ma ne ma est-ce que wóor na? Ma ne ko ah, maman Dia mooy defar kii, mooy def kii woon maman jaata di affaire yooyu noonu. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Mu ne ma nañ, mu ne ma naa ko jox sama mot de passe, dinaa ci ñëw sax. Bi mu ne naa ko jox sama mot de passe, ma xaw a ragal, wóoluma ko. Ma ne ko déedéet, kaañ de kon nañ def partage écran bi nga wax. Partage écran, yéen ñi amul xel, ubbi leen seeni nopp. Boo defee nit ki partage écran directement, TikTok laa dugg direct direct. Téléphone bi laa doon wax ak moom, fold bi. Xam nga lii la moo fi nekk? Ay numéro client, ay produit moo fi nekk, ak vidéo yi may def di ko dugal ci TikTok bi, di ko dugalaat fii. Fii amul dara, fii amul carte bancaire, fii amul dara. Sama photo jëkkër dara nekku fi. Sama iPhone 17 bii may live, fii la sama vie privée nekk, mooy sama jëkkër, samay vidéo ak sama jëkkër. Du vidéo porno de, sama jëkkër du def porno. Nit ku yiw la, saalum saalum nooy mu de xam ku leen xam-xam ne ne jàng alxuraan. Nit ku yiw, amul porno de. Mais samay vidéo, macha Allah, man ak moom, ku ne am nga sa jëkkër ak sama njaboot. Man du ma téye porno sama téléphone, dama am njaboot. Xale yi Europe bi dañoo sob, dañuy dugg ci téléphone, sama téléphone xale yi code yëpp la ñu xam, code yëpp la xale yi xam. Kon nag bu leen tooñ, bu leen bàkkaar, bu leen tooñ, bu leen bàkkaar. Dafa am ci ku may ñëw, ma doog a tëj. Mamita, Mamita, yaa ma tooñ de. Mamita, waxal sa wax nga commentaire, mais bu dugg sama liggéey. Mamita, dangaa dugg sama liggéey. Yow problème mu Malick dafa am. Yow li nga war a def leen rek la. Yow mami, daggal leen ma li ngeen joxoon ma ko Mamita. Yow problème mu Malick dafa am, yow waxal ci problème bi. Mais dama dugg live am, ma dégg mu naan waa ji dama ko koy diwal. Yaa mën a fen.
Yow, man ni ma ñàkkee kersa, man sama client yi kenn yabu ma, ñi ma xam-xam nañ dama ñàkk kersa. Sama benn xarit Asu Mbay dafa ma ne ji Asu ni ngay waxee client yi dafa metti. Ma ne ko dañu yabaate, dama bari caractère, am nii laa def nii, dama baarewu ba tubaab ba samay client xam nañ loolu, ñi ma jege xam nañ dama bari fulla. Mamita, yow nga toog ne waaw kii day ñëw di wax wax yi ñaaw. Yow Mamita, dama laa nawloo. Yow bii rekk nga bëgg. Mamita, xoolal bii lu ngand, lii rekk nga bëgg, lii may yokkal gars yi muy dëgër këcc. Yow moom rekk ngay dundee ak butéel bi. Yow dangaa dem ba dangaa dof, dangaa naan ba perturbé wu, dangaa naan ba torox, dangaa naan ba kenn xamatul looy nuróol. Yow laay boo dem, yow Mamita, laay boo dem jaxasa laay ba ñu wàcc la, nga mel ni kaña. Laay boo dugg ñu wàcc la laay ba nga dem ci beneen live, waxi dof rek ngay wax. Yow yaa toog taal sa live ni dangay am nga wax. Boo wax woon ci sama liggéey du ma la tudd. Yow ku ne xam na ni lii rekk nga bëgg, këru suuf ngay jaay, këru suuf rek ngay jaay. Yow Mamita, man ña nekkoon ci live nag, ñooñu nga xam wala kaana yooyu nekkoon sa live, ñooñu xawma leen, yow laa xam, parce que yaa taal sa live te yaa wax ci man. Mënoon ngaa nekk wax sa la wax rek, mais pas nga ñëw toog di dugg sama vie privée, ci sama jaay, sama marketing laay defar. Eh, kaa wax leen benn affaire, produit yi may jaay di def sama marketing, kenn mënu maa tere sama marketing, lu ma neex laa koy defee, maa tay. Eh, produit bu baax bu dëgër këcc bi ji asoo koy jaay. Sama produit dafa baax, moo tax ma koy wax ca kaw, gars yi di ko dégg partout dans le monde. Maa leen di jaay fépp ci àdduna bi, ji asoo leen di jaay. Yéen xam ngeen ji asu, yéen xam ngeen fi ma toog lan laa fiy liggéey. Eh, duma cas social ah. Eh, damaa bëgg ngeen xam bu baax ci ngeen di waxal. Eh, ji asu ngeen di waxal ah. Yow mi naa dangaa xuloog maçon, yow loo am? Buñ la fëggoon léegi dangaa yor 100 francs. Yow buñ la fëggoon léegi sa compte mënoo cee am, sa compte sax mënoo cee am. Buñ la fëggoon léegi yow Mamita mënoo am sax 100 000 francs. Eh, du ma milliardaire de, mais millionnaire baa ngi nii toog. Eh, damay xuloo, xuloo naa ak maçon bu yàgg. Eh, toogal yow ngay toog di wut ay looy wax. Génnal ci sama njaay, sa gat nekku ci sama marketing lay def, nu ma neex laa koy defee. Mamita muy kël kuy ma kuy kël sa Mamita, Mamita dof boobu mooy kël sa nga xam ne daa naan ba perte, naan ba torox, butéel bi la bëgg ak bii ak jaay ko.
Jeesu, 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 non, bul def loolu, bul def loolu.
Mama Dia, bu ma wax waxi, bàyyi ma, kii dafa yabaate waay.
Jeesu.
Dafa yabaate.
Wuy ma, bul wax noonu, bul waxee noonu, loolu garaawul.
Mama Dia, tëjee sa
Déglu ma jeesu, déglu ma, teyal te déglu ma. Ah, mer mooy noonu doomu aadama, teyal te déglu ma. Ñoom ñëpp dañoo wax seen Waaw, écoute, écoute.
Mama Mamita daa ëmb ba diis di tox.
Ñoom ñëpp bàyyi leen ñu wax seen xalaat, kenn ku ci nekk ak sa xalaat.
Bañu ma ko wax xalaatam, mais bu mu tudd sama marque, sama njaay.
Jaasu, danga may déglu wala doo ma déglu?
Waxal, mais bu mu tudd sama njaay, waxal.
Déglu ma Jaasu, nit ñi mënoo leen tere wax parce que ils sont comme ça, laissez les gens parler. Qui est l'essentiel, ñun xam nañ la, xam nañ yaay kan, xam nañ fi nga.